Assalamu alaikum, wonderful viewers and listeners. Di leen wax ne di leen jaajëfal. Welcome back to the Gambia Talents TV. Every Monday sport review show bu ñu dee am here on Gambian Talents TV, focus on local sports. Ñoo xam ne from the first division to the second division ba dem ba si third division bi. Waaye tey nag ñuy am fii i guest yoo xamante ne ñoo jógee from Gambino Stars Academy. Am nañ fi team manager as well as the head coach of the third division Gambinos FC. So balaa ñu dugg si programme bi rek, ñu bàyyi team manager bi, ñu starté ko si team manager at our right hand side, mu introduce boppam, then we move to the coach.
Yeah, man maa ngi tudd Basiru Jobe, team manager for the third division and also a youth coach at Gambino Stars Africa. Yeah.
Okay, then.
Yeah, man maa ngi tudd Yankuba Diba. Presently the head coach of Gambino Stars Africa and as youth coach as well.
Di leen wax ne welcome to the program.
Thank you.
Before we start, ñu starté ko si team manager bi, Jobe. Jobe, yàgg nañoo dégg Gambino Stars, Gambino Stars, especially recently in Gambian football, Gambino Stars nekkul i underdogs time bii nii. So programme bi fan la starté as Gambino Stars ba tey foo leen nekk nii?
Dëgg la, programme bi nag, fu mu dooree, maybe man duma mun a dem deep into loolu, waaye man fu ma dooree ak ñoom, because tamit Gambinos mu ngi start in 2019, but then it was just loo xam ne ni ñu ngi ko door with xool naka la seen project si di ñëwee ak yooyu noonu. But from man bu ma demaa gars yi, maa ngi leen fekk loo xam ne ñu ngi door di recruit xale yi from the ages of 10 dem ba 16 pour académie bi, because boobu ñu ngi door di am pour académie kids yi ñuy stay si académie bi si boppam. So from foofu dañ dee dem si trial si xool xale yi ñu am talent, then ñu dajale leen from the ages of 10 comme ni ma ko waxee up. Then ñu gaada leen indi leen si académie bi. Am na nag series of trials su gaa dee dem. So yooyu yëpp dañ dee dem through series of trials yooyu noonu yëpp, then ñu ko make, then ñooñu finally ñoo dee ñëw stay si académie bi. So man foofu laa dooree gaay, but so far fu gaay fu ma dooree gaay ak léegi tamit dem nañ a very long way, you know, because fuñ toll nii, fu mu nekk nii, foog naa during those days nit ñi xamuñ woon Gambinos bu baax, but léegi Gambinos fu mu toll, ñun soo rombee sax xale yi ñoo dee njëkk a yuuxoo Gambinos. Sa waa jaa ngi ne la Gambinos la nekk, understand? So foog naa ne we have gone a long way so far daal.
Ok. Team manager, wax nga mbiri sélection bi tamit, comme xale yi ngeen dee jël recruit gars yi ba gars yi ñëw nekk i stars yoo xamante ne mooy loolu. So in our society, soo xoolee ba xool xale bu ndaw, family bi lu mu dee gën a njëkk a consider mooy dafa war a dem school. So mostly football yi, they don't take it seriously. So ndax da ngeen di am difficulté si recruit xale yi nii pour isi gars yi si académie bi?
Non, duñ dee am difficulté bu baax on side yi parents yi, because xale bu ñoo recruit, yow parent bi lu mu la war a jox, ñu ne make sure ne jox nañ la ko si académie bi, because si biir académie bi ñu fa amee school, any grade booy dem from primary to senior, ñu ngi ko amee si, ñu ngi am school suñ partner si side Gambinos. Ba pare si biir Gambinos si boppam ñu ngi fa amee school boo xam ne teachers from John Pickering dañ dee ñëw, we partner with them si school bi, teach xale yooyu noonu si different grades yu gaay nekk. Understand nga? Ñoo xam ne tamit xëy na grade su gaay di dem nekkaangut si biir school bi, like ñuy dem primary 1 to 6. Ñooñu noonu dañ dee dem si school bu nekk biir Mandinariñ foofu, muy Mandinariñ Lower Basic School. Waaw, because ñu ngi am partnership ak gaay. Then ñu ngi am sax ñoo xam ne ni probably they will be going to university. Ñooñu tam Gambinos moo nekk di mooy sponsor seen university. And ñu fa am Islamic teachers yoo xam ne ni parents yi mostly loolu lañ dee woori. Suma doom bi su demee foofu noonu tamit, xam nga, on the side of jullit la, kan moo ko wax julil, kan moo ko tëj diineem ak yooyu noonu. Bon, da ngaa gis ne ñu ngi am supervisors yoo xam ne foofu noonu ñoom de make sure ne parents yi lu ñu war a wax xale yi si kër bi yëpp, ñoom ñu ko wax xale yi si académie bi. Ñoom supervisors yooyu ñooy make sure ne xale yi, when it is time to eat, gars dem nañ ñu dem am seen lunch, time yi tëdda, gars tëdda nañ, time mu ñu war a eewu, eewu nañ, make sure ne gars yi fóot nañ seen uniforme si, understand nga, seen time school dem nañ school, wàcca nañ, make sure ne tam seen grade si yu gars yi di am si school bi, it's mu ngi improve, understand nga? So ñu same supervisors tam ñoo dee serve as their study teachers ak yooyu noonu. Xam nga, so foog naa ne xale bu nekk loolu la sa parent dee war a bàyyi xel si kër bi. So ñun at Gambinos tam ñu ngi am parents yoo xam ne ni ñu ngi bàyyi loolu. Understand nga? So ñu nekk si aspect boobu tamit ak coaches yi tamit, it's something different. So coaches yi tam ñoom on the side of training tamit ñoom ñu ngi fa.
Waaw, it's like nit yi yàgg nañoo dégg Gambino Stars dañ dee keep play, dañ dee keep xale yi ndaw foofu di jàngal gaay. So it's like comme si sa wax bi nu mu mean ne it's like comme in a form of a boarding school daal. Nga isi xale yi from at a very young age, jox gaay the basic needs. The only thing they have to do is come and play football. Ñu mun a prosper, gaay dem ba si kanam. So do you have any other difficulties in managing these kids?
Well, xam nga xale moom, for example, foo dajalee two, three xalel, di nga bàyyi xel xale yoo xam ne ni seen jikko yi nekkuñ benn. Understand nga? Foog nga spot si ñoom xale yoo xam ne ni xëy na ñi attitude su gaa yi ñëwee, it's not the best of attitudes. So foog nga try pour nga adjust loolu. But ñun as youth coaches tamit, mostly Yàlla daf ñu dee dimbale. Dañ dee mun a identify loolu and dañ dee mun a am solutions, understand nga, to tackle that. Because duñ bëgg nga ñëwee benn attitude boo xam ne nii ñun we don't appreciate it, and nga war ko yóbbu influence ko to other kids. Understand? Yàlla mu ngi ñu dimbale ngum so far, facing si benn difficulty on that side, because ñun tamit that is why we are there. Pour suñ gisee loo xam ne ni we feel ne it's not okay, ñun ñu tackle ko. And so far, alhamdulillah, on that side, everything is going well. Yeah.
To the head coach of the third division.
Yeah.
Before nga nekk coach ci third division, gis nañ ne yaa xale, yaay am xale tamit sa catégorie foofu noonu as Gambinos, doo mën a nekk third division coach, as well as mun ngaa nekk di take care of the other kids as well. Comme yow tamit, during the recruitment purpose, during the recruitment, yan difficulty nga di am foofu noonu? Because yi xale leen. So bringing them from the street, ñeneen ñi am nañ talent, waaye ñeneen foog nga yokkal gaay. Xam ñi xam nañ ne jàngal xale nu mu mel. So do you have any difficulties in inculcating such knowledge into those kids?
Waaw, comme Basiru Diop ni ko waxee, yu dañ am different rules. Fu nekk da nga gis ne ñëpp ñëw nañ foofu noonu as youth coach, wante dañuy guided pour ñu dañ ñëw bi something loo xam ne dafa add something to Gambinos. So dëgg la nag, since scout bi ni ñu ko dee defee, it's very fair enough. And because soo gisee pick a player from the streets, or nga pick up from the academies ñoo xam ne nearby nga indi leen, you may not know at that time la leen amee. So fu ñuy ñëw si biir ñu mën a gis xale la leen amee. Understand? Si jikko ak nu ñoo play and the like. But definitely du ma la mën a wax ne comme we have a big, big serious issues. Ñu xale yoo xam ne dañ leen indi yëpp, thank God for now, they are all okay. Seen jikko di bari, di am beneen jikko, luñ soxla si gars yi la ñuy jox. At the end of the day, they more focus on their education, the same time also they play football. Yeah, amuñ si benn stress that much.
Génne xale from different academy, comme ndax du leen dee, boobu tamit du leen dee isil yeneen jafe-jafe, because it's not easy, it's like a transfer window. Da ngaa gis an academy player from another team ak from another academy, nga bugg ko isi sa academy, but fekk ne kooku tamit is another superstar si academy boobu noonu, coach bi di ko nangoo bàyyi. Ndax da ngeen di am jafe-jafe yooyu noonu tamit?
Waaw, of recently, gis nañ daf ñu dee xaw a dal tuuti, because soo xoolee ñun, we are all Gambians, understand nañ seen academy level yi naka la dee mel. So soo xoolee academy yi dee nekk around and Gambinos, the standard bu ñëw joxe du nekk benn. So for su fekkee ne man am the coach of that academy, ma gis ne my first intention is to get a talented player from the street, ma indi ko ma suma setup bi. So su ma gisee setup boobu moom moo gën a ëppa, then I should not be selfish enough pour xale boobu carrière mu stop si man. So da nga gis ne football player nu mu dee demee, dafa am ay jaar-jaar. Moo nekk da ngaa jógee si loxo bi, nga ne si beneen loxo, nu nga mën a dem, dama de ndànk ndànk bi nga éeg. So I feel like academies should not have a problem with that. Gambinos, whatever they are doing is clear to everybody. If you look at their social media pages, whatever we do, even yesterday, it will be there. Whatever happens, dañ ko dee def, ñëpp ko dee gis. So if a player came to them, ñu recruit ko from open trial, su ñëwee, dara lu ñu dee def loo xam ne dafa nekk si gannaaw, because they are doing things exactly just like FIFA nu ñu ko laajtee, ak International Football Association Board nu ñu dee laajte si the transfer of players, xale mu jógee fii mu dem fii. So lu nekk dañ ko dee def correctly. Yeah, so.
So another thing is, comme player yi tamit, age bi is, which is very important. So gis nañ ne even in the si highest level in Gambian football, dañ dee am problem with ages. So da ngaa gis player of certain age, nga génne ko foofu, nga yóbbu ko age boo xamante ne warut faa play. So ndax Gambinos Stars, are they working into that pour gaa reduce loo xamante ne moo nekk age cheating bi tamit?
Waaw, ñooñu seen woof, soo xoolee seen blueprint yi, the first thing we used to try to discourage is age cheating. Yeah, because soo xoolee, organise nañ benn tournament foofu noonu, Gambinos, we invite a lot of academies like Medina and other academies, they all come, ñu ngi participate, Calabas ñëpp ñëw nañ. Waaye soo xoolee the categories ñun buñ fi buñ génnee ak ñeneen ñu indi is somehow different. Then we have to go up to an extent of trying to weight their players less than 40 kilos, and they have to bring a proper, proper age pour ñu mën a play tournament boobu noonu. So su ñëwee yëfi age, ñun dañ ko dee compromise, because whatever you are dealing with, go with data. So the moment da nga step in foofu noonu, nga start sa football education, that data boobu mooy continue ba léegi boo nekk professional player. So we don't, duñ dee caaxaan fi age. So sometimes it's difficult, yes, but sometimes we also try to calculate it very well, ñu measure ko the interest of the player, because player yooyu dem, Gambinos lu la mën a def, soo demee Europe, then you have to be on your own, then you have to push on with that age. So it's important that su ñoo try when it come to youth football, ñu control, ñu xam ne ban façon age la war a starté, because most of the time daf dee nekk lateness bi. Comme ni dee start ba time bu ñu dee start play moo dee nekk problème bi. Dañ dee dem bañ màgga ñu bëgg a play football. So if you don't have some of the basic techniques within you, dafa mel ni fo ñu yóbbu la side boobu ne yaa mag gars yi. So Gambinos, they like to start from under 10, no, under 12, 12, 14, 16 and 19. Yeah, so Basiru have a big experience in that. Because man fekk naa fa Gambinos, moom si boppam moo am na areas yu bëri yoo xam ne moom understand lu bëri. Then he have gone through a lot, length and breadth of this country. Dem na ba si ay Farafenni yëpp la laal si scouting. So moom he has a vast experience when it comes to the side here.
Yeah, then Basiru, you can take us through that.
Waaw, comme lu mu wax noonu, waaye dinaa bëgg a door njëkka si affaire yi problème suñ dee am ak coach yi si comme académie bi noonu, sànni si Yankuba lu mu si wax tuuti. Because comme lu mu wax la rek, football stages la. Understand nga, fooguma ne tey a team like, let's say, xëy na Europe nga am fa a team like Saint Gilloise in Belgium, dina am player boo xam ne ni he is of top quality, and then Man City mu bugga ko. Understand nga, nga ne doo ko ko jox. Foog naa da nga ko ko jox because di nga feel ne foofu moo nekk di top tamit. Understand nga? So ñun tamit duñ fii nii si academy wise, if we are being honest, fooguma ne am na keneen academy boo xam ne ni ñëw na to the level of Gambinos right now. Understand nga? Especially local academies yi nii. So ñun local academies yi nii, we are their friend. We want to partner with them. We want to work with them.
Yes.
Understand nga? Because am nañ partnership yooyu noonu ak yeneen academies, comme Yankuba mu ngi am academy bu mu jëkkee, mu ngi tudda LK City. Ñoom they are working with Gambinos. Lu gaay produce, then Gambinos is the first pick. Ñu xool, understand nga? Wante Gambinos tamit am na lu moo def in return.
Yeah.
Because tey ñun xale buñ jël si académie rek, bugga nañ académie coach boobu noonu mu ñëw ak xaleem bi.
Yes.
To Gambinos. Gambinos jox ko leneen loo xam ne nii moom tam dina delloo loolu to académie bi. Understand nga, mu mun a develop yeneen xale.
Xale, yeneen xale.
But when it comes to loolu tam, FIFA dafa am luwaa yum si teg. FIFA tamit laajut ne a 12-year-old boy, for example, war nga koo trade with money. Understand? So FIFA tam nanguwut loolu. But nangu na ne tamit mun ngaa joxe materials yoo xam ne ni team boobu noonu tamit dina ko use pour develop academy bi, and we have always been doing that with coaches yoo xam ne ñëw nañ forward. Understand? So about the recruitment tamit, lu ñu dee def mooy dañ dee every year dañ dee start, mun nañoo starté Banjul, then ñu dem to every town, understand?
It's like a nationwide.
Nationwide la, understand? Because ñëpp mënuñoo ñëw Gambinos. Xam nga, te xale bu nekk Basse tamit bëgg na moo am opportunity.
Opportunity.
Te du mun a ñëw. So ñun lu ñu def mooy dañ dee dem through from Banjul, ñu dem through noonu wër map bi yëpp, Gambia yëpp, understand nga, length and breadth bi yëpp, ñu make sure ne foo xam ne nii gars yi oo nañu rek ñu dem fa, because soo xoolee this year sax, comme génnee nañ suñ schedule bi yan place lañ war a dem. But then ñu ngi am a call from Foni, understand nga, dañu won ne this time dañ leen tëb. Xam nga, but ñu ngi leen won ne because dañ daan dem Buyam.
Buyam,
understand? But ñu ngi leen won ne ok, léegi ñu ngi xool naka la ñoo fixé gars yi into the list. Nga xam ne dëkk yu nekk boori Somita noonu yëpp, ñoom ñëpp dinañ ñëw together, then ñu defal leen benn, then maybe Benn groupe, exactly.
def ko benn groupe.
Because xam nga, soo buggee dem si village bu nekk in Foni, number booy am tamit sax
dafa
du bari.
In every village du ko woot, but su ñëpp ñëwee together dinañ am benn boo xam ne
as one Foni.
At least you can have maybe 500 or 600 players
together. So loolu tam announce nguñ ko pour waa Foni, but tamit ñu ngi xool date buñ ko fix. So recruitment bi noonu la dee demee. Then suñ demee, xale yi ñoo xam ne ni select nañ leen from those recruitments, dañ lay jël seen information. Suñ ñëwaatee Gambinos, then we call them. Suñ leen callee, ñu jox leen a day boo xam ne ñoom ñëpp dañoo ñëw to Gambinos. Then ñu select noonu, ñoom it neen dañoo defaati another trials between them. Understand? So noonu la ñoo bëgg di def, di cut number bi down benn number buñ soxla. Xam nga, boobu tam dafay dem ba stage boo xam ne sax yow mi ñëw trial sax, sa transport and everything, ñun suñ loxo la dee nekka. Understand nga? Ñun ñoo laa jox loolu yëpp pour make sure ne rek yow tamit nga feel ne, xam nga, it is worth it. Waaw.
So categories, I realize naa ne yéen a ngi amee i category, different different categories. So ban category la starté?
Mu ngi starté si under 12 bi. Under 12 bi. Under 12 bi ñoom dañ dee ñëw train Saturday, Sundays, then gars yi ñibbi. But ñoom tamit ñu ngi leen provider moto boo xam ne nii dafa dem ku nekk foo dëkka.
Foo dëkka.
Mu pick la, mu indi la nga train, then mu dropaati la ku nekk. Then when you get to 13 years, then si ngay mun a door di stay si academy bi.
Ok, stay si academy, it's like dafa am age.
Dafa am age,
yeah, dafa am age.
All right.
Xam nga xale bu nekk below 12 was the youngest Kuñ fa amee right now nii is about 8 years.
8 years.
Mu ngi si under 12 bi. Because ñun moom luñ believe mooy if you are good enough rek, then you are old enough.
Yeah,
xam nga, moo tax age bi, comme Yang sum ko waxee, it is important to us.
Yeah.
Because tey soo jëlee, soo ñëwee ba nga seetaan game at Gambinos, soo xoolee suñu under 12 or under 14 mu play ak team, always da ngaa gis ne size yu gaa di play du nekk benn. Because ñun dañ ko ne under 12 dafa war a nekk below 12 years. So doo mun a dem ba nga am 16 years.
16 nga play
under 12 lañ laa ooyee, understand? So team su fa dee ñëw, mostly ñoom they are concentrating on ne nañ dem ñu win Gambinos.
Yes.
So ñoom you can, doo ñu mun a dóor su fekkee ne ki technique la. Noo ñoo mun a dóoree mooy soo ñëwee nga jaay ñu physicality ak yooyu noonu. So ñoom noonu lañ dee demee. But soo xoolee at that age, the most important thing is not winning. Ñun su fekkee ne ki sant nañ xale bi ne dawal ñu si half back bi, nga dugal ñu fi, nga génn fële. Su ñu defalee loolu in a game, ñu dóor ñu five, but moom def na luñ ko wax noonu, ñun we are happy.
We are happy.
Because at that stage ñun we are concentrating on the development Understand?
of the players.
Yeah.
Ok, comme wax nga mbiri win bi tamit, nit yi dañ dee yàgg a wax ne comme Gambinos, it's not easy to win them on their home ground. So da nga foog ne comme is it a teamwork wala comme dafa nekk ne it's just a normal thing?
Waaw, it's teamwork bokk na si one, because tamit with the team, xam nga quality bu gaay am, the way they play as a team, the way they fight as a team, understand? Foog naa dafa important si football, because in football, as far as dem ngeen ba sol the same jersey rek, you should be each other's keeper. So ku nekk dina fight pour moroomam, ku nekk dina fight pour win the ball. Ba pare ñun Gambinos dañ bugg a ball. So ñun dooree ñëw ñuy dóor ball bi, ñun non, from the goalkeeper ball baa si ground bi. And xale yi Yàlla daf dee def ne dañ dee teel a eewu on understanding the game.
System.
So soo fa ñëwee, soo seetaanee xale yu ndaw yi nga xam ne they just train with us 3 months sax, dang dee impress si ñii naka lañ understandee game bi at this small age.
Level, yeah.
Understand? So mostly ñu dee ñëw, ñoom soo ñëwee ak physicality, xale yooyu suñ dawee téye ball bi mu move rek, yow soo dawee tuuti foog nga soona. Understand nga? So loolu tam daf dee sonal team yi fa dee ñëw. Ba naa ne moo tax gars yi dee wax loolu.
So from there, coach, jëlee player from underground nga isi ko, trainal ko ba léegi ba mu àgga to the highest level. Comme player bu nekk, aim am bi moo nekk to sign international contract.
Yeah,
so bugguloo ne bu professional contract, bugguloo nekk fii for the rest of the season. Even if soo ñëwaatee, it's like da ngaa ñëw pour nga serve sa country in the area of the national team or when your service is needed. So soo leen yóbbee seen player ba to the highest level yéen seen academy, because fu nekk dafa am place bu mu di am. Soo leen yóbbee gaa to the highest level of your academy, ban other steps ngeen dee jël pour ngeen gis ne player boobu noonu mu mun a proceed waat to the international level?
Foog naa comme Basir nu ko waxee, you have youth 12, 14, 16. Then soo àggee 16, dafa mel ni now you are trying to move to the next stage.
The next stage.
Now yaa ngi gën jógee start xale, yaa ngi start nekk mag léegi. So I mean, some of the things da nga dafa war a start di change si yow moo nekk, there has to be winning mentality. Because yaa ngi dem 17, 18, 19. Soo àggee 17, you have to play under 17.
Under 17, yeah.
So meaning if you are going for those kind of competitions, you have to win. If you don't win, you are going out.
You are going out.
So from there, you're going to under 19, you have to play under 20. So in that case, see now, winning dafa war a nekk. Because if you don't win, you want to represent your country at that level, so winning da nga toog. So like I said, say under 16, when you pass that, then under 19, what we trying to do is how to market players.
How to market.
Because foog naa that has to be the one of the, any other academy boo dafa war a taxaw, that has to be number one of your priorities in your blueprint. Moo nekk you recruit them from small age, young age to 14, 16. Then if they reach 19, you have to able to start selling them. Or else, because foog naa graduation fa war a em. From 12 to 14, then 14 to 16. Then the moment àgg na 16 now, there has to be opportunity.
Exactly.
Whereby you get a market for them where suñu àggee 19, if they're well ready enough, then you can sell them. So for Gambinos, loolu moo nekk seen priority. Make sure that Gambian players yu dañoo recruit guy, they get the technical know-how of playing European standard football. You prepare some mindset for Europe, because soo fa demee, you have to be alone. So that mindset, loolu lépp dañ ko dee prepare. That's why it's nekkul job yi kenn nit. Whatever happens there, the CEO always said, it's because of the wonderful staffs that we are having here. That's why this thing is going through. So meaning there is separation of power. Ku nekk da nga am loo dee def, mais soo xale yëpp ñu mën a focus, ñu mën a move forward. So soo àggee that level, then they have to push you. They have to show out your CV outside for teams to get the opportunity to buy you. Then soo àggee under 19, then you have to go to Europe.
It's very important, comme marketing bi tam very important, because comme noo ko waxee, every academy sa sole aim bi mooy nga produce team boo xamante ne, player yoo xamante ne da ngaa jaay gaay si outside market. Soo déggee Dortmund, the like of Dortmund, the likes of Ajax, soo déggee gaay tey, it's because of their very good market yu xamante ne gaay dañ dee produce player. So Gambinos, ndax am ngeen am Partners yoo xamante ne da ngeen di mun a link pour ngeen mun a jaay seen player?
Waaw, xam nga Gambinos, of recent, if soo ko mënee bàyyi sa bopp, they fall into Red and Gold. Red and Gold is the joint venture of Bayern Munich ak Los Angeles.
Yes.
So meaning the biggest partner they can have, they can say now is Bayern Munich ak Los Angeles. Moo nekk team in US. So I guess ne now Bayern have a say in what we're gonna do. They support fully, and whatever is gonna happen, they realize it. Technically, whatever they will need to support us, they support. Then we feel like it's an opportunity for every other Gambian, ñu nekk Gambians, and even ñoom nekkuñ Gambians, they have a chance to play Bayern Munich now. So Bayern is our biggest partner, yeah.
It's like, yaa ngi play Gambinos, but with the sole aim of suma performance tey, ëllëg In Bayern Munich.
you can see yourself in Bayern Munich. Yes, it's a dream come true for you if you go through the ladder. Yeah.
Very, very important.
One of the best chances we ever have in this country. A top club, European club, partnering in a Gambian-based academy mu ngi fi. So it's a chance for us, huh?
And we have seen Los Angeles also, you have also made mention of. So it's like you have two partners.
Yeah.
Team manager, you have two partners outside. You have a partner in America. Los Angeles is not a small team in America, as well as Bayern is also a giant in Europe.
Yeah. Yeah.
So jaay player yooyu noonu is very important. So léegi comme seen player yoo xamante ne tamit graduate nañ foofu noonu, ndax gars yi graduate nañ, ndax am ngeen any products yoo xamante ne start ngeen di jaay gaay ba pare, wala jaay ngeen player yoo xamante ne to the outside world already?
Yeah, soo xoolee, Gambinos bu mu dooree ba léegi, lu mu jaay si players bari na. It's more than 20 players lu mu jaay yangum so far. But soo xoolee recently, bu partnership bi amee ba léegi, soo bàyyee xel suñ U19 bi demoon na play a tournament in Germany.
In Germany.
Bayern invite woon na leen. So xam nga football tamit, marché boo xam ne la, yow sa product nga dee amee, but tamit agency ñoom ñooy ñëw ñu toog, yow doo mun a wax ne dama bëgg nga jënd Yanks, yow as the academy Agent bi mooy ñëw toog mu xool lan la feel ne,
Agent bi moo xam moom lu mu bëgg.
lan la feel,
ok, kii ngeen ma wax ma ñëw xool sax, waaye kële laa mujjee gis, kooku laa bëgg a understand. So every year agency dañ dee ñëw Gambinos throughout from different clubs in Europe, understand nga? And tamit comme gars yi nuñ demee noonu play Germany tamit, loolu was an opportunity pour agency tamit ñu ñëw seetaan leen, understand nga, xool maybe su fa gars yi amee ñoo xam ne ni impress nañ leen, ñu jël leen. And marketing bi moom, foog naa ne suñ président bi Albert Martin ak CEO bi Els de Smet, ñoom tamit ñu ngi see def a very good job, understand nga, because ñoom side boobu noonu it's big, ñoom ñoo si nekka. So gars yi ngay def a very good job. Soo xoolee affaire bi naka la nekk di demee, because it's going smoothly. Yeah.
So gis nañ ne from the beginning, comme ni ma la ko waxee rek, xale yi tamit it's very important. So depuis gars yi ñëw, gars yi recruit, recruit ñëw ba si highest level of football. So léegi nga war a dem ba am the teams like Bayern Munich, comme léegi soo leen jëlee yeneen players yoo xamante ne ñoo jógee from si suuf, isi gars yi, scout yu ñëw seetaan gars yi, try pour yóbbu gars yi. Is it daf dee nekk ne comme Europe rek lam dee mën a nekk, wala you have the Asias and the likes of the other countries?
Waaw, right now, comme xam nga agency moom amuñ borders. Ñoom mun nañoo sell fu nekk. So agency su ñëwee ñu xool, su fekkee ne ki at that moment team from Asia moo leen wax ne dama bëgg a player bu mel nii. Obvious su gars yi ñëwee ñu gis ku mel noonu foofu, then player bi dina mun a dem Asia.
Mun a dem Asia.
Waaw, but so far players yu ma xam yu demangum Gambinos, ñoom ñëpp Europe bi la gaay demangum. Waaw.
So am ngeen under 19 comme noonu la ko waxee.
Waaw.
So by any chance, do you have any players yoo xamante ne gars yi mus nañoo represent the under 17?
Waaw, am nañ suñ benn xale ku fa nekk mu si under 16 bi. Soo xoolee under 15 bu demoon play Sénégal nii.
Sénégal.
Moom mu fa woon and moom moo doon play si seen half back bi. And tamit am nañ players yoo xam ne several times dañ leen dee invite like si under 20 bi.
Under 20 National team.
ak yooyu noonu. And amoon nañ kenn sax koo xam ne nii mu ngi dee play si suñu half back bi si under 19 bi. Moom sax nearly waroon na moo play sax si under 20 bu demoon, bi ko invite woon nañ ko and he was going for training, mu doon def well. But fekk tamit time boobu noonu la demoon Germany tamit.
Yeah, dem prepare Germany bi, yeah.
Ok, that's very important. Comme ñëw si coach bi waati yëpp si discussion bi la bokk. So from there dañ la, you will take us through the third division games ñoo xamante ne play nga ko, because Gambinos gis nañ ne bëggu leen ni compete internationally rek. Waaw, comme even at the home ground yéen a ngi pare pour compete. Gis nañ ne ba léegi dem ngeen ba third division qualifiers, yéen a ngi play seen second game and you have 4 points after two games.
Yeah.
So third division bi naka la mel si yéen time bi nii?
It's like whatever Gambinos within their setup, lu ñu teg rek dañ ko dee fulal. So this time around, Basiri being the team manager, At the same time also he tried to communicate a lot pour team bi naka la ñu mën a try na génn si regional level bi mu dem si GFF level, because GFF, I guess, they only controlling the first and second division.
Second division.
So all the third divisions have been controlled by regional heads. So da nga gis ne West Coast dafa yaatu. So sometimes it's a little bit difficult. Yeah, so your one number one priority has to be every season nga fight, nga mën a lead West Coast, then you go for this triangulars, nga mën a génn fa nga nekk second division team. So this time around it's one of our priorities pour team mu jógee third division ñu mën a ko yóbbu second division. Doon na xam ne du easy, yeah, dafa difficult. Yes, but we will try with our all means, whatever we can do, seen doole, dañ gis team bi naka la moo jógee at from the regional level mu mën a nekk a second division team. Yeah, this year. So
Gis nañ ne play nga against a team like Sukuta, am nga a massive win against them. So how was that? Naka nga feel woon si game boobu noonu and having that big win against a team like Sukuta?
Yeah, like Basiru said, you know, our home games are always massive for us. So we feel like if you're playing home, the place has to be a slaughtering
center. It's like it's a no-go area
for other teams. Yeah, it has to be a slaughtering center for any team that visits us because suñ ground la. So even soo demee si biti, maybe you may not have certain things outside, but a lot of privilege have to be given when you're home. So da nga gis ne léegi Sukuta game bi, we played them last season in Sukuta. So some players ñeneen ñoo nekkuñ fa, ñeneen ñu fa. So ñun tamit some players were with us when we are playing against them in Sukuta, but ñeneen nekkuñ fa. So it was a draw in Sukuta last season, 2-2.
2-2.
So this time around, when you know, then we have to take them seriously.
Yes, yeah.
Yeah, because they scored first last year, we equalized and add. At the latter part, then guys yi mën nañoo pick mu nekk 2-2. So gis nañ ne then they can compete very well. So this time it's our home, then we have to give everything out. So Yàlla ñoo def ni Yàlla dimbale ñu, ñu mën a score at least ñu match bi jeexee 5 goals to 1.
So comme you are good on your home grounds, ndax dafa nekk ne da ngeen dee am difficulties soo leen demee si away games, moo dee hinder seen results yi tamit?
Waaw, away games sanga Gambian fii comme always is like that. Because teams yi su ñu dem away, you don't have that much support.
That much support, no fan base.
Yeah, and less fan base. Because soo xoolee seen ni dee teams yi ni dee structured fii, fan base bu la dee toppa, team yi nga dee am du dee bari. So always soo dem play away, da nga dem fekk si like West Coast, most of these teams, they are community based teams. So soo play ak gars yi, then team yi dafay nekk turu dëkk bi la di use sax. So da nga gis daf dee difficult trop pour nga play ak seen dëkk. On gaa seen field bi ñoo ko dee gën a understand. Ba pare soo waree environment tamit, sometimes ñu luñ dee xool from that other side du fa dee nekk. So but still we have to cope with it because loolu lañ gis, loolu lañ amangum. So we need to go by that. Then lu moo tax daf dee over tough suñ kaw outside, but ñu start nañ di ko nanda. Yeah, ñu ngi start di understand suñ demee away what we should do to make sure we get result. And yesterday, at the early part it was tough. Some part in the game, waaw, some parts in the game control nañ ko. At the latter part ñu bëgg ko ñàkk tuuti, but we try to at least cope, ñu mën nañu wax 1 point.
Grab a point.
Yeah.
Ok, team manager, ñëwaat rek si yow. Comme based on the category ba léegi, ndax third division bi tamit da ngeen ko set category players yoo xamante ne they have to be of this age balaa nga nekk third division, wala is an open selection?
Waaw, third division bi moom, xam nga, sooy play foofu, foog nga war a am at least 16 nga dem si kaw. So age bi tam important na fa because below 16 doo fa mun a Even soo dee you are turning 16 in that season.
Doo fa mun a play.
Naa loolu rules yoo xam ne la saf na moo fa nekk. Xam nga, but apart from su fekkee am nga 16 dem si kaw rek, then amul problème. Waaw.
Ok, that's loolu tamit important na. Dafa amoon na difficulties against Tujereng, against yeneen teams yoo xamante ne ñoo nekk the likes of Sukuta. It's a community team.
Yeah.
West Coast, you have the teams yu bëri yu fa nekk, comme ni ko waxee rek, they are community teams. So playing against them as an academy, amuloo fan base, amuloo dara, waa, because ñooñu tam ñu fa ga am nañ fan base, because nit yi lu gaa believe ne mooy football fans also are part of the game.
Yeah, very important.
So even in Europe dañ dee gis ne gars dañ dee consider fans yi. So which is very important also in football. So ñu jógee si loolu tamit, the next thing is going to be the likes of the, how do you call it again? The same si team bi ba léegi. Di am player yoo xamante ne ñu ngi si middle age yi. Ndax da ngeen dee play outside tournament wala comme Gombenos ñoom train rek la gaa fa dee nekke? Wala they used to have outside tournament comme academy tournament yi, ndax gaa dañ dee join academy tournament yi wala other tournaments so far?
Waaw, this season, last season, try on nañ pour play academy tournament bi at fii Serekunda East.
Serekunda East.
But after materialize ut, But this season moom, sant Yàlla, def nañ suñu registration si ak yëpp. So boo xoolee last season tamit, buñ bëggee play nekkut, after ñun organise nañ under 14 tournament si academy bi, mooy bu la Yangs wax. Then ñu invite academy yoo xam ne biir Gambia fii tamit ñoom, you know, they were good. Ñu mel ni ay KGH fa naa, they were there. Medina, Spartans ak yooyu noonu.
Calabas.
So it was very nice.
Medina
Sifa, Sukuta, ñoom tamit mooy seen academy bi, seen xale yi, they are doing well, te gars yi they have talents. So aka tournament bi was lively, neexoon na, and Gambinos ñaari catégorie lañ fa amoon. Amoon nañ fa under 12 bi ak under 14 bi. But da ngaa gis ne at the end, pour woon la the work we are doing at Gambinos, su ñaari under 12 bi ak 14 bi ñoo mujjee final.
Final.
Then 14 bi mu jël league bi.
League bi.
But tamit third division bi, difficulty suñ dee am si biti, I just feel ne comme xam nga tamit team bi, most of them suñ ñëwee si carpet bi lañ dee train. So léegi soo miinee play si carpet bi mu ngi easy because xëy na ball buy ñëw benn touch nga ko contrôler. But léegi soo demee si suuf bi da nga war a def extra work. So loolu tam daf ñu dee sonal, but da ngaa gis ne with all that tamit buñ demee Tujereng am na ñaari goal si suuf bi tamit. So loolu it shows.
So meaning ne the ground is not somehow favorable.
Waaw, du ñu dee favor suñ génnee tamit.
Yes, suñ génnee.
Du ñu dee favor suñ génnee. So loolu daf dee nekk problème because tamit suñ test game suñ dee am, even ñun suñ bëggee dem si biti ñu play ak team test game si suuf bi sax, team si luñ dee prefer mooy gars indi seen nit yi ñu play Gambinos.
Rather than ñu dem play ak gars si biti.
Waaye ñu indi suñ dooy ñu am expérience ñu play foofu noonu. Nga sax so léegi ñu ngi try sax third division team bi mu am days yoo xam ne ñu ngi am benn sand field bu nekk foofu noonu, then gars di xala train foofu noonu at least 2 days every week, nga xam ne tam dinañ cope ak
Which I think is very important because in the Gambia here mënuloo depend si carpet kese.
Waaw, exactly.
So it's like the difficulties you are facing right now. Miin nañ carpet bi, miin nañ play carpet, waa suuf bi tamit, because you cannot qualify only on your home games. You need results from the away games. Te away games yëpp ñooy play, even dafa nekk ne after box ba, then the rest foog naa ne yëpp dafa nekk suuf la moo nekk. So foog nga you have to cope with that. Nga improve sa play pour nga ñëw.
Moo tax ñu indi méthode boobu léegi ne tamit there will be days yoo xam ne nii dañoo dem si sandfield bi train ak boys yi foofu noonu. And then tamit ñu fa am yeneen boys yoo xam ne nii ñu ngi leen recruter si biti. Ñoom they are only si third division team bi la gaay nekka. Ñoom nekkaanguñ si académie bi. Yoo dañ dee am opportunity sometimes if you perform si third division team bi, you will have the opportunity mun naa am pour nga ñëw tamit si académie.
Academy boys, yeah.
Waaw, so da ngaa gis ne ñooñu it na most of them tam miin nañ play si suuf bi, then ñu boole leen ak some of the academy boys, then nga xam ne dina balance tamit.
What many were expecting mooy ñu bëri ñu foogoon ne, including me, like it's like third division team bi ñëpp Gambinos leen ko sélecté.
Non, third division team bi always dañ dee am lifin, dañ dee am tamit trials.
Trials.
Pour third division bi.
Yes, like any other team, noonu dee programme seen trials. Comme Wallidan su amee trials dina dañ ko dee wax. Medina su amee ak other teams yi, Talent United su amee trials dañ ko dee wax. Ñëpp dem si buffer zone bi. Understand nga wane loo mun. And if you are good from their own perspective, then the guys start their recruit. So the same thing Gambinos loolu la def from outside. Then comme ni nga ko waxee tamit, if you play to what they want to see from you, it could be a chance for you nga jógee side bi nga dem si beneen side after the end of the season. Yeah.
So gis nañ ne wax nga mbiri trials tamit, you have conduct ngeen trials boo xamante ne through your page, gis nañ ne conduct ngeen trials boo xamante ne yéen ko war a def biir Sunchu, boo xamante ne you have to play xale yi seen trials boobu noonu tamit. So what are you gearing up to that trials?
Waaw, trials bi tamit ñu ngi ko prepare pour next season because luñ expect ak luñ bugg a mooy under 19 bi ñëpp ñu dem. Under 16 bi ñëpp ñu éeg. 14 bi tam ñëpp dem 16.
Then we'll have space.
Then obviously 12 bi tam dafa éeg then.
Space.
Then there will be space, yeah.
Because soo xoolee even right now, ku ma laa wax nii ne la mu ngi demoon na si under 15 bi already.
Moom
mu ngi wane quality. So already tobal nañ ko from the 16, mu ngi dem si 19 bi.
19.
So xam nga kooku keneen war na moo jël place am. So kooku mun na moo jógee si biti, mun na moo jógee si 14 bi. Xam nga, so too buñ dee def nii tamit, suñ demee, if we see ne yow you are good and maybe da nga late a feeñ, but am nga 14 wala am nga 16, mun nga am opportunity bi nga ñëw nga dugga si 16 bi straight, mun nga am opportunity nga ñëw nga dugga si 14 bi straight. But then luñ dee bëgg a gis rek mooy always ñu gis talent, ñu gis xale yoo xam ne ni yee impress nañu, ñun suñ boppa dinañ waxantoo gaay. And so far gis nañ xale yu baax, xale yu mun a football si tour yuñ dem, surtout ma last time buñ demee Brikama sax.
Gis nañ fa xale yu baax. So ñooñu ñëpp fu mu nekk nii, gars yi ñun jotangum pass nañ first phase bi. Then next month, sorry, May bi dinañ call gars yi, then gars yi ñëw, gars yi def seen second.
From the records, trials yu ñu def nii during the holidays, we scouted 49 players.
49 players.
49 players, yeah.
Players.
Yeah.
Ok, scout bi comme dafa nekk ne ndax dafa decentralized tamit, because the people of the rural areas tamit ñoo xamante ne they are very, very important. Gis nañ ne recently si national team bi, si under 20 bi te ak si under 17 bi, gars yi start nañ di scout player yoo xamante ne they are from the rural areas. Because what we believe ne rural areas tamit mi am talent. Opportunity to show their talent is the problem. So soo leen demee foofu noonu, ndax foofu tam selection bi the same thing lam dee nekk?
Waaw, the same thing la dee nekk, waaye based on man suma experience, lu ma wër foofu, comme luñ dee gis mooy ne mostly ñu dee mun foofu tam football, daf dee mel seen nit ñi dañ leen dee wax ne dem leen si Kombo bi, foofu la opportunity bi nekk. Xam nga, so ñun suñ demee noonu dafa mel ni ñoom ñu ngi ñëwee nii.
Ñëwee nii.
Xam nga, so soo xoolee suñ trial suñ fi dee conduct, xale yu dee ñëw tamit di nga gis ne dinañ fa am ñoo xam ne nii xëy na seen gars yi ñu ngi jógee si op bi, wala xëy na ñoom ñu ngi leen indee fii.
Te ñeneen sax dañuy dee irrité sa gars yi ñëw trials.
Gars yi ñëw fii nii.
Trials fii, which is very
So soo naan ne dem, dañ dee dem foofu noonu, waaye quality buñ dee gis daf dee low ak ñun. Xam nga, daf dee low ak standard buñ nekk di ut. So daf dee fekk tam mostly xëy na ñu fa ay indi nañ leen boor yi ne leen kaay leen nii ngeen ut opportunity bi ak yooyu, waaw.
Sometimes yëpp duñ dee mën a am opportunity pour ñëwee side bi nii. Loolu dëgg la, comme yenn side player gars dañ dee wax gars ne dem nañ si Kombo, opportunity foofu la nekk, te loolu moom is true. So soo leen demee foofu noonu tamit, mbaa nekkul ne comme the structuring of the players wala comme age bi wala other things are affecting the playing system of those people?
Waaw, age bi tam daf dee nekk problème, because ñun tamit suñ ñëwee ñu xool la, ñun xam nañ fi.
Yow, the age you need and Ok.
Waaw. Te ñu ñoo liggéeyal tamit léegi gars yi yàgg nañ Gambia.
Yàgg nañ fi.
Almost ay Gambian lañ. So ñoom tam xam nañ fi. So soo ñëwee taxaw ñu nga ne ñu 12 years nga am, ñu xool la te óor nañu ne ñun sa maguñ la tamit. Understand nga, dafa mel ni yow already rek am na loo ñu woon. Won nga ne yow you are not being honest.
Honest.
Te tamit ñun xale yu ñoo dajale tamit dañ bëgg ñu nekk ay role models.
Yeah, in the future.
Bëgg ñu nekk ñoo xam ne tamit comme da ngaa ñëw xëy na di jàng fenn oo di dugal yooyu. So yëpp dafa important. Moo tax dañ dee bëgg nga ñëw straight with what you have, ñaata nga am, lii ak lii, ñu dem ak loolu noonu. But mostly lu ñu dee gis si op bi tamit daf dee nekk loo xam ne nii already di nga gis koo xam ne xëy na am na 19, mu ne la moom mu ngi 40.
Mu ngi 40.
Wante daf laa óor ne 19 year boobu noonu soo ko jëlee pour yow nga indi ko waat, nga war a develop loo war a develop si moom.
Dafa slow.
Understand nga, ñaata years la laa jëlaat? So loolu dafa fekk moom fu mu nekk, fu moo war a duggee si age boobu, foog ne su fekkee 3 years nga wax ne si nga ko develop, maybe moom mu ngi dem dugga si age boo xam ne léegi tey yaxam yi door di bañ wala si lii di, understand? So daf day nekk problème. Moo tax suñ leen jëlee fuñ nekkee xale daal moo dee nekk di best pour ñun. Waaw.
So comme wax nga ne tamit seen ñaari team si play nañ academy tournament bu gaa dem ba final. So at the beginning tam wax nga ne comme yeneen side, yeneen catégorie yoo leen isi, seen under 9 yoo leen isi, daf dee differ from the under 9 of other teams. So dafa nekk ne yow mun ngaa isi exact under 9, waaye beneen team bi dafa isi koo xamante ne is over under 9, mu isi ko pour mu play under 9. So loolu foog nga am difficulties foofu noonu, because somebody who is physically fit moo gën a am strength than the young ones. Ndax boobu tamit dañ dee jox beneen problème soo nekkee di play academy tournaments?
Non, ñun si ñun moom ñun duñ si am problème, because ñun xam nañ ne su fekkee ni ki daal ñooñu soo demee ba ñu war laa jaay doole, dafa fekka yow tamit dañ la fekka si bool bi. Bon tamit su fekkee ne ki yaa ngi play ñun luñ xam, understand nga, duñu dee jox problème, instead ñoom la dee jox problème. Because foog naa ne ku ndaw pour mu manœuvre ku ponkal dafa easy. Understand? So moo tax gars yi suñ fa ñëwee tamit gars yi dañ si dee suffer, ñoom seen boppa loolu daf leen dee sonal. But ñoom duñ dee xam ne lu gënoon si ñoom sax mooy ñu indi ñu em ni gars yi. Te ñun tamit loolu noonu we feel ne suñu advantage la, because tey ñoom su ñoo play ak always ñu leen ëppa. Then suñ demee ba nga xam ne ñoom seen generation rek lañ war a play, then dafa mel ne ñoom they will be the best.
Yeah, they will be the best because job bi dafa easy.
Experience yëpp ba pare.
Yeah, it's like play nga with under 20 even before yow nga àgga level
under 20, yes.
So léegi soo eggee 20 ñooy play, dafa mel ni yow under 10 nga.
Under 10 nga nekk di play yow, because yow sa mindset bi dafa nekk on a higher level.
Exactly.
Yeah, exactly. So ñu dem si coach bi, the final message. Yow yaay war a play sa third game bi moo xamante ne moo nekk si third division qualifiers, and you have six games to conclude your first round, then another six game pour your game bi jeex, ngeen dem loo xamante ne moo nekk triangle. So what are your message to the fans and the Gambinos entire in your subsequent games?
To those that are outside, ñoom ne dañ dee support Gambinos, and they are fan of Gambinos. Like I said, like we say in the initial, seen target is to go to the second division. But we have Starting, we have strategies ni ko defee. Then xam naa ne danga we have to take game by game.
Game by
game bu mënta ñëw rek, boobu la ñuy jël, because a team can be a form. Recently si starté, yow foo dajaa moom fekk lose na form.
Lose na form.
So kooku doo ko xalaat time boobu noonu. Loo ko xalaat, looy xalaat moo nekk ku nekk sa kanam. So now we are going to have Airport this Friday, 4 o'clock, Gambinos. So I guess Basir will invite you to come and watch our game.
Yeah.
Then you see what we have. Maybe you can see a whole lot on Saturday again if you can come back Saturday in the morning. Yeah. You see the best from Gambinos.
Right.
So the next game is against Airport. We try to take game by game. We previously musoon nañoo play a guy. We see how they played, the physicalities lu ñu dee indi, then we try to counter that, ñu xool naka la ñu mën a amee the maximum point for our home, yeah.
Thank you very much. And Jobe?
Yeah, comme man moom lu ma gën a wax rek mooy, comme xale yi nañ leen bàyyi, understand nga, ñu lii seen dream la. Xale yi, they want to play football, understand nga. Fu mu nekk da nga gis ne xale yi comme football nga mun a use pour yar leen noo ko buggee.
Good.
Soo si naxantee gars yi. Because tey soo buggee force xale yi ne leen demal school by force, ñu ngi bëgg a football, xëy na dañoo dive ñu dem feneen. But tamit soo si boolee football, ok, léegi naa la support sa football bi, but sa result dafa war a baax.
Yeah, we have seen that in several occasions.
But sa result dafa war a baax, understand? So soo use methods yooyu, because nit si lu mu bëgg rek nga ko mun a naxee.
Yeah.
Soo use methods yooyu, foog naa ne ñoom tam léegi willingly dinañ jànga, because xam nañ ne jànga bi tamit moo leen a indil luñ bëgg si football bi. Understand? So foog naa ne loolu it's something loo xam ne nii war nañ koo bàyyi xel. Ba pare ñun moom xale buñ bugga dinañ def ñoo jaral ñu waaxu ba sa kër. Understand nga, dem toog ak
Soo ñu woowee ne xale bi dafa mën football, daf ñu dee jaral. Just woo ñu ne kii dafa mën football.
Ok.
Waaw, dem ba sa kër. Léegi-léegi damaa dem toog fa hours di xaar sa parent mu ñëw. Understand nga, because dañ bëgg a gis xale yi nii ëllëg ñun tamit ñu
Yeah, because yes, Mun naa nekk yow sa interest, waaye even though interest for the kid and the interest of his or her family as well.
definitely.
Exactly, waaw, because one dinañ ne dina favor Gambinos, waaye dina favor xale bi, dina favor parents yëpp, because Gambinos tamit footballers la ñoo produce jaay leen pour compagnie bi mun a move si kanam. But yow xale bi tamit football nga bugga, moo nekk sa dream. Yow tam loolu da nga ko war a realize, and soo ko realize tamit, we all know ne football léegi nu moo demee, family bi fooguma kenn dina waxati dara. And at Gambinos amul benn fay, amul dara loo dee fay. Trial si free nga attend, understand nga. Ñoom comme ni ma ko waxee, under 12 yi ñoo laa jox moto bu laa yóbbu indi la, jox la ndéewoo. Understand nga, soo fa dëkkee, school fees, lunch, everything loo need yëpp mu ngi
Sa medical care, dental care, yëpp.
Everything.
Take care.
Everything. So foog naa ne advantage yi ñëpp la daal.
Okay, yeah. So, foog naa léegi, so your final message to the viewers?
Waaw, man moom comme di wax gars yi jërëjëf rek, understand nga, di leen wax ne tamit ku bugg a seetaan European standard football in the Gambia tam nga ñëw Gambinos, invite nañ leen every Saturday. Dañ fa dee nekk. Ba pare di wax a big thank you to suñ CEO bi, Els, understand nga. Jigéen boo xam ne la, she is a very kind lady and daf dee make sure ne liggéey bi is smooth for everybody. Ku nekk saa yoo ko nogee dooyam rek ubbi na ko pour xam problème bi lan la, and every time mu ngi indi solution. Ak suñ président bi tam Albert Martin. Waaye du ma faale tamit ñoom Gauthier Otas ak Arnold, understand nga, waaw, ñoom ñoo nekk head of youth department si tamit. Waaw, di leen wax ne daal, xam nga rek, liggéey bi it's going smooth and we are all happy daal working together, environment bi is conducive.
Yeah, so Yeah, comme Basir nu ko waxee rek, man sa naa comme moo nekk, we will love something like this to happen for you, for the people outside to know exactly what's happening in Gambinos.
Coach Yankuba? In Gambinos, yeah.
But I guess that maybe if you are from a distance, you may say something that you don't know.
You don't know.
Because ñeneen ñu bari dañu dee take it aside. Understand? So da nga gis ne Gambinos Gambia la nekk. So soo xoolee ne system xale yu amee foofu dem na like 60 plus. And all those 60 plus, they are all Gambians.
Gambians,
They came from Gambian families and they are all there. So I guess li war naa mën a am, like yéen noo la ñu hosté nii, ñu mën a koo am feneen ak feneen, ñuy leeral loo xam ne ñu ne understanding ko. Because ñun ñu fa. And balaa ñu faa nekk am na fu ñu nekkoon. Understand? So we can say what is outside and we can also say what is inside there.
Inside, yeah.
So yow soo nekkee si biti, sometimes da ngay foog lu fa nekk, fekk lu du fa dee nekk. So da ngaa dégg, da ngaa wax ne comme dégg naa, foog naa, loolu rek nga mën a wax. But if you wanna know what's how we go about it, talk to the real people inside. Ñu dañ laa wax jël the real stories yu fa nekk. So to our third division fans, we wish this time around mu nekk suñu year, ñu mën a qualify, ñu nekk second division team in this country.
Okay, thank you very much for honoring the invitation. Team manager Jobe ak head coach third division bi moo nekk Yankuba. So viewers yi, te lii leen la amal, di leen jaajëfal waati.
Kindly join us next Monday, ñu continuer leen si show bi, focus on Gambian sport la from the first division dem. Gis neen tey wàcca ne ñëw ba si third division ici Gambians officiel yi ñoo xamante ne ñoo fi nekk tey. So dinañ nekk di indi yeneen programme si comme ni Yankuba ni mu ko waxee, dañoo try ñu àgga gaa seen training ground bi tamit ñu xool, because gaa wax nañ AGC tamit dañoo àgga si training ground bi si leen loo xamante ne moo nekk gaa seen games yoo xamante ne ñoo nekk loolu ñooñu la gaa nekk di play foofu noonu. So from there ñu leen di wax, ñu leen jaajëfal waate, di leen wax ne jërëjëf, see you on some other time.
All right, thank you.
Pare.